Réewum Gambie digaloo réewum Sénégal, doomi réewum Sénégal yu bëri nekkee ca Gambie, waaye tam ay Gambien yu bëri nekkee fii ci biir réew bu Sénégal. Jamono ji nag, jafe-jafe yi nga xam ne ma ngay am ca biir réewum Gambie, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba yëkkati nañ ci seen kàddu di fësal yan xalaat lañu ci am.
Bëgg diggante bi daal, diggante Sénégal ak Gambie, jàmm laa ci bëgg. Jàmm ji nag moom, yaakaar naa ne fu mu toll nii, dama yaakaar ne comme Yaya Jammeh am na fu 22 at mu yore nguur gi, yaakaar naa fu ne nag tey fu ne def nañu élection, moo ci boppam sax nee na gañ nañ ko. Ah, kon de wax dëgg Yàlla, daa war nag bàyyi nag abal ki nga xam ne moo fa war a ñëw.
Jamono ji, ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci kuréel gi di CEDEAO, ñoom ñëpp jóg taxaw jamono ji ngir jële Yaya Jammeh foofule ca nguur ga, daal di fay teg ki nga xam ne moom la ñu jàpp ne moom moo gañe foofule ca réewum Gambie di Adama Barrow. Loolu le nag ñu jàpp ne bu Yaya Jammeh lànkee joxe nguur ga, daañu ko foqar ci. Ñenn ci askan wi jàpp ne Lu yenu maanaa la.
Par la force. Man Yaya Jammeh, man sama sago, man dañ ko war a yóbbu CPI fa muy bañ a dem. Moo tax muy def yëpp, dañ ko yóbbu CPI, jugé comme ay moromam yu fa nekk, gënu leen.
Waaw, mais loolu jaadu na parce que moo ci boppam sax bokk na CEDEAO. Jammeh ci boppam bokk na CEDEAO, comme nag bokk na CEDEAO, xam ne fu ne nekkul ci dëgg. Waay waay waay, ngir Yàlla yonte bi, na bàyyi nag, na bàyyi nguur gi a jox ko keneen.
Ñun moom suñoo nekk ci, ñun moom suñoo nekk ci Sénégal moom, bu ñu ko sax tudd ci Gambie, Gambie Gambie la tudd, Sénégal Gambie, Sénégal Sénégal la bari aussi. Bu ñu nekkee Gambie aussi, bu ñu mën toog Gambie, nañ jël si waat Sénégal.
Bu ñooñ jàppee ne loolu le lu mën a nekk la, ñeneen ñi ci des jàpp ne loolu le daal mën naa andi jéya, waaye mën naa andi itam ay tolof tolof foofee ca réewum Gambie ba yàq lu bari ca koom nga, waaye itam mën naa laale suñu réew mi nga xam ne moom moo di Sénégal.
Loolu moom Du baax ci Gambien yi, du baax ci Gambien yi. Tuuma rek la leen di indil. Nan daal nañ jéem a waxtaan rek ci seen biir, xool moom nan la mën a def ba bàyyi pouvoir bi. Loolu daal moo gën.
Non, ma bala ñoo def dara, pour man ni ma gisee mooy nañu jéem a def tous les moyens, toutes les possibilités pour que jàmm xew, ndax jàmm si lépp xaj, jàmm si lépp xaj, dans la mesure où bon, bu laaloon Gambie tamit, du ñàkk mu laal Sénégal ak les pays limitrophes. Dans ce moment là vraiment dina yegg foo xam bëgguñu ko. Kon boog moom mi nga xam ne gagné nañ ko, accepté que démocratiquement que gagné nañ ko. Su ko defee dans cette manière là, bon, jàmm daal di xew.
Gambie di réew mu digaloo ak Sénégal, lu bëree bëri ci wàllum koom ñaar réew yi di ko jokkalante, waaye itam lu bëri ci seen doomi réew yi itam di ko defalan, waaye itam lu bëri ci doomi ñaari réew yi itam di ko jëflante. Touba moom def ci rôle bu am solo, ndax ki nga xam ne moom moo di Adama Barrow ñëw na fii laataa ñu koy tabb foofale ca, ñëw na fii laataa li nga xam ne moo di élection yi, sàkku ñaan ci Serigne Sidi Maxtaar Mbàkke. Ba tax na askanu Touba jamono ji ñu ci bëri ca ñoom ñi nga yëkkati ay kàddu daal di digal Yaya Jammeh, di ko wax ni ko mu daal di teel a bàyyi nguur ga, jox ko ki nga xam ne moom moo di Adama Barrow balaa béy di wéy mbuus.
Mooy ko tudd Adama Barrow boobu. Waaye yaakaar naa soo amee dëkk 22 at, doon sax yaa ngi liggéey. Ah, waaye am na koo xam ne def nga élection, ñu nga ne gañe la, nga ne ngay nañ ma. Kon nag wax dëgg Yàlla, daa war a nag, da war a nag jébbal lenge bi ki nga xam ne moo war a ñëw, muy Adama Barrow boobu. Ah, jàmm ne ñooñu rek, amul leneen.
Je crois que la meilleure solution serait que mu dem sans pour autant amener de problème. Et puis ce qui est faisable, ndax même entre lui et le Sénégal, jàmm rek moo fay xew. Sénégal, y a des Gambiens, comme en Gambie y a des Sénégalais. Kon boog bu jàmm bu amee day gën a baax. Mieux vaut ñu arranger ko dans l'amiable que di ko arranger d'une autre manière.